Bi ñuy jël mairie en 2014, dañoo identifié woon 4 points bas yoo xam ne ñoo ñu gënoon sonal ci commune bi, ak benn artère boo xam ne pratiquement def na 10 ans sans ñu régler ko. Boo doon jaar stade Ndiarème jëm Baye laa jël Sëñ Assane, yoon la boo xam ne musaana taw dañuy jóg 3 mois kenn du fa jaar. Entrée Cité bi ñu jógee aussi nekk la même chose, devant la fourrière municipale Kawsara la même chose, ak fu ñuy wax jàkka ñanoor, muy 4 points yoo xam ne ay artères lañu. Li tax nag mu gën a ku ne da ngay xool sa bos jàpp ni moo gën a metti, mais mairie soo géré da ngay xool fi gën a urgent. Bi ñu xoolee ni Pikine Est, xam ne école la d'abord, am centre de santé, am stade, am CPAF, am zone de commerce, ñu xam ne moo gën a gudd. Fa la ñuy concentré woon ci ñu force ci benn partenaire def fa lu ëpp 212 millions pour régler foofu réseau assainissement bu jógee foofu dem ba Daaru Rahman. Foofu yaakaar naa saa bu tawee nit ñi dañuy dem tëddi seen kër noppalu. Boo demee rond point jumaa ji, la même chose. Kon jàpp naa ni bi ñu yegsee ba léegi am na ay réseau yoo xam ne du sunu, du sax compétence su maire, mais jëm nañ ko defar. Entrée Cité nag mu tax mu gën a spécifique, dafa nekkoon artère secondaire, par la suite nag mu ñëw nekk artère principale. Comme ni mu pantee nekk cuvette, day jël ndox mu bari ba pare kër yi nekk aux alentours ñoom ñëpp dañuy jël ndox. Te wax dëgg Yàlla, Yàlla moo tax may wax, saa bu tawee le maire daf ñuy déployer ay hydrocureur ñu dem jël ko, parce que foofu hydrocureur moo ko mën a jël, parce que tali bi dafa plat, amul fu gasu foo xam ne mën nga fa teg moto pompe pour mu mën a évacuer ndox mi. Mais xam nga parfois les populations du bu ñu amee problème lu si ëpp du ñëw si mairie bi. Ku ci nekk sa passion ngay waxee, si li nga gis ngay waxee. Tey jii may wax ak yow, avant ngeen fi ñëw, sapeur pompier la àndaloon sur le terrain. Lii ay moto pompe la, yéen a ko gisoon seen bopp, léegi la fi yegg si. Donc dañ doon def benn réquisition sur le terrain pour xool yan nga xam ne ay moto pompe am nañ ci terrain bi, ay moto pompe am nañ fa, ay suuf mayoon nañ leen ko, mais il faut ñu renforcer parce que zone yi ñu nekk ay zone humide la, zone bi am ndox, kii bi dafa jóg, nappe phréatique bi dafa jóg. Donc saa booy looy gën a xëcc ndox muy dem ba dafa am ay maison abandonnée yoo xamante ne ndox mi dafay nekk ba pare di génnaat dugg ci yeneen kër yi. Solution définitive moom, wax dëgg Yàlla, man de ci Racine Talla laa ko xamee bi mu ñëwee nekk maire ba tey, te fu ñu mës a taxaw mu taxaw nañ ko defar, mu ngi ci jéem kéemtalaay kàttanam. Jàkka ñu noonu, incha Allah bu ñu génnee nawet bi loolu leen dégg ni mu taa, parce que tey rek ñi ko war a defar woo nañ ma pour xamal ma ni tant que ndox mi jógee fa duñ mën a démarrer. Woowaat nañ ma aussi ne ma ONAS dafa war a tànn benn point bu stratégique boo xam dañ ko war a defar, fekk ñun tànnoon nañ ko ba pare, muy entrée sur boobu ñu jógee. Loolu ba leen ko joxee mën na 3 ans ONAS, parce que maire dafa ne di jël ay hydrocureur, jël ay pompe de solution, nañ ko def solution définitive te mën na nekk. Mais parfois nit ñi dañuy jaawal ni assainissement du compétence su maire, mais teewul ñu ngi ciy góorgóorlu. Il faut nit ñi bàyyi naan ay maire bi daf maa jege, daf maa def lii. Ñun gérer wuñu ay jege, dëkk la ñu gérer. Ñun 70 conseil municipal lañ. Maire mënul dem fépp, te du ko bu ko jéemoon sax du ko mën, Yàlla sax nekkul fépp. Maire missionnaire la boo xam ne rôle représentatif la yor, am ay nit ñu muy collaborer, dénk leen ay mission. Man mu dénk ma mission boo xam ne mission ndox la. Képp ku am problème ndox ci commune bi, ci man ngay ñëw gis ma, ñu dem ñu xool solution yi ñu ko mën a régler. Loolu y a de la 5 ans, 7 ans, nit ñi xam nañ ko ci man. Léegi nag am na ñoo xam ne nag bon, peut-être micro la ñuy bañ a gis wala caméra la ñuy bañ a gis mu tàkk, ñoo ay wax yoo xam ne boo leen ci tontoo sax ab day am lu muy indi. Mais ñun suñu mission mooy fexe ba fu problème am ñu régler ko. Dama jàpp ne plan Orsec bu ñu koy déclenché, dañ ko war a jël pour une durée bien déterminée, parce que ñun ñu gérer commune yi xam nañu ban période na ndox yi di dem, ban période ndox yi di nekk. Dañoo jàpp benn 6 jours, mais man xaw ma noonu 6 jours, parce que plan Orsec 10 jours rek la daan def. Mais cette fois-ci j'ai pas compris, xaw ma gouverneur moo ko wax, xaw ma préfet moo ko wax, mais à travers ce message bëgg naa ñu xam ne yu mel nii balaa ñu koy arrêté dinañ ñu laaj, wax ñu exactement est-ce que suñu situation amélioré na. Te fi may waxee yow nii, am na ñu ma woo léegi di ma wax: "Pa Mama, dañuy sitting parce que gisuñu état. Yéen gis nañ leen, mais yéen li ngeen mën rek def nga, mais état lañ bëgg interpeller." Ma ne même bu ngeen waxee état, du presse mooy régler seen problème. Man wax ngeen ma am nay moto pompe yu war a ñëw, may leen ñu rek ñu xool nu ñu waxtaanee ak état bi, ñu mën ñu jàppale ci yenn moto pompe ñu indil leen ko. Et dans ce sens, j'interpelle le président de la République, di interpeller aussi ministre de l'Intérieur, di interpeller ministre des Collectivités territoriales muy Omar Gueye, di suñu xarit, di un homme très disponible à aider les communes, di interpeller waa ONAS, parce que ONAS service de l'État boo xam ne moom moo war a gérer assainissement. Ñun ñu am benn point bas boo xam ne moo gën a stratégique ci ñun, loo xam ne histoire bi c'est à quelques mètres, matul sax 500 mètres. Pour man loolu dañ ko war a régler à coup sûr. Loolu waruñu xaar. Te loolu depuis 3 ans maa ngi gis maire di ci topp. Maire amul ministre bu mu dem, amul fu mu joowul problème am. Tey Kawsara boobu ñuy wax, bientôt on va demander benn tali boo xam dafa war a jaar, day nekk tali bu bees, am assainissement yu bees, ba pare am éclairage solaire. Kon foofu point bas day dañ complètement, dootu amati. École 19 ñu ngi koy defar, doo ko dégg di déwén. Boo demee jàkka ñanoo doo ko dégg. Kon man jàpp naa ne déwén incha Allah rabbi wax nag mu sotti, Suñu borom rek moo ko mën. Tey Wakhinane am na quatre réseaux d'assainissement. Benn bi ñun mairie bi ñoo ko def, Vivre avec l'eau, benn bi ADM, benn bi waa Promovilles, beneen bi waa Ageroute. Te yooyu yëpp am na fi. Kon pour man, ba pare ñu am lac, am ay canal à ciel ouvert, am géej. Waaw, mais wax dëgg Yàlla, même bu dee Wakhinane lañ dëkk, que son nom l'indique, Wakhinane waratul taa. Avec peu de volonté, état jàppale ñu wan ko. Ñun am nañu ay techniciens, ay cartographes, ay géomaticiens yoo xam ne mën nañ la wax jëlal too fii yóbbu ko fii, du am problème. Pour man loolu bu ñu ko defee, tous ces problèmes là vont régler. May masaw nag population yi bu baax a baax, di wax ni dëkk ak ndox dafa metti. Kenn ñaanul Yàlla bàyyi sa yaay wala sa pap wala say doom nekk ci ndox. Souffrance bu metti la, mais ñu ngi ñaan Yàlla, ñun Yàlla nañu Yàlla kàttanal bañ jëlee ko fi.